Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Feebar ba feeñ ca Caaroy Géej, yéen a kay xëy nañu di ko wàllante. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne ca Caaroy Géej askano fa nekk seenu jaaxle foo ko natt wees na ko, ne feebar la boo xam ne kenn xamul fan la jóge. Démb ci àllarba ji rek ñoo ngi xayma ca diwaan ba lépp 200 doomi aadama yu ko fa amee, te lim boobee gis nañu ne ci ngoon gi dafa yokk. Gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall, L'Observateur xamal nañu ne ba mu fa demee démb fa la xamle ay dogal yu ñu jël ci saasi. Ca dogal yi bokk na ci mool yi demoon géej ba ëndaale feebar bi, ñoom ñëpp la ñu dajale yóbbu leen ci stade Ngalandou Diouf ba ca Tëngéej, ber leen fa ngir di bañ wàll ñeneen ñi amee feebar bi ca Caaroy Géej. Ci L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne 100 boo ca jël 53 yépp amaguñu 17 at. Gis nañu ci it genn gone gu am 9 at. Ñaar ci ñi feebar bi dal di Mohamed Sarr ak Ndike Diagne, mool la bu cosaanoo ca Jóogo. Ñoo ngi wax ci yéenekaay bi ni leen feebar bi dikkee ak ni ñu koy dunde. Les Échos nañu feebar la bu yéeme boo xam ne ni muy dikkee moo di ay puttantaan lay def ci yaramu nit ki, day daj yaram yu yëpp. Feebar bi bi muy soog a feeñ, 80 doomi aadama ak ñaar yu ko fa amee lañ doon wax. Léegi nag ci diiru 48 heures yëf yi yéeg na ba romb 200 doomi aadama yu ko fa amee. Def nañuy prélèvement ngir xam feebaru lu mu ak lu koy indi. Tax na it ba ca Caaroy Géej tere nañu mool yi ñu dem géej. La Tribune wax ñu ne feebar boobee ñu wax ca Caaroy Géej, li ñu fa recensé ci ay cas toll nañu ci 500 cas. Source ne ko ëpp na ko. Ñi feebar bi dal toll nañu ci 500 doomi aadama, te ndekete feebar bi yamu rekk ca Caaroy Géej, dem na ba yegg Tëngéej, Mbaaw, Tubaab Jalaaw, Barñi ak ca yenn. Mamadou Diop Thioune bu Haut Conseil collectivité territoriale, doon it coordinateur national dialogue social, mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Source A ne amaguñu takk bu wér ci ban xeetu produit moo indi musiba moome, waaye li ñu mën a wax daal moo di ci transport maritime bi ca la jóge. Libération nañu feebar bi dem na ba yegg ca Ndar ak ca Jiwaalo. Caaroy Géej nag moo yenu jonkolonko gi, ndax ci diirub 2 fan rek gis nañu lu jege 400 doomi aadama yu fa amee feebar bi. Li am ca Caaroy Géej, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ak tiitaange ak jaaxle la jur ci askan wa. Enquête dina kay nañu moo taxit gouverneur bu Ndakaaru ba mu demee démbu Caaroy Géej xamle na fa ñetti mesure d'urgence yu état bi jël ngir taxaw ci feebar boobee nga xam ne ñu bëri jàpp nañu ci géej gi lay jóge. Ñi jóg jël géej gi mbëkk gaali loo yi ngir dem bitim réew. Libération xëy nañu ci indil ay xibaar yu yéeme. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, lu mat 200 migrant ak 56 yu tàggatémbe woon ci réew Maroc ba def fa ay fan, yéenekaay bi nee nañu rapatrier nañu leen ci réew mi. Am na ci ñoom ñetti néew. Amadou François Gaye di ko dëggal ci yéenekaay bi bay wax ne néew yooyu yëpp jébbal nañu leen seeni mbokk. Ci Mbuur ak ca Ndar fa la ñu dëkkoon. Journal bi dañu wax it ne am na 40 doomi Sénégal ak juróom-ñeent yu bloqué tàggatémbe ca Daxlaaga ca Maroc. Dañu fa bloqué ba ñuy déparé Ndar, 62 la ñu woon. Réewum Espagne fa la ñu jëmoon ñoom it, waaye dañoo dem ba biir géej, yoon wa réer leen. Benn waay bu ñu naan Cheikh Fall di ñu wax ci Libération ne ca diwaanu Ndar am na fa juróom-ñetti jeunes yu jëloon gaal gi, kenn déggatul ci ñoom dara, te ku nekk ci ñoom bi muy jël gaal gi bàyyi na ginnaawam jabar ju ëmb ba diis. Tiis wi am ci mbëkk mi di immigration clandestine, président Macky Sall mi ñu doon xaar mu réagir ca. Enquête dina kay nee nañu ndax Yàlla Macky réagir na. Démb ca ndajem conseil des ministres fa la santaane ñu taxawal ab conseil national pour insertion ak emploi des jeunes ngir taxawu ci ndaw yi réew mi ba ñu am liggéey ba mën a génnee seen xel ci gaal yi loo ci yu ñuy mbëkk wutali bitim réew. Le témoigné nañu pexe yi ñuy teg ci réew mi ngir wutal ndaw yi réew mi am xëy, président Macky Sall mi ngi koy gën a yaatal. Ginnaaw DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, ginnaaw ADEPME, ginnaaw FONAMIF, ginnaaw ANPEJ, président de la République Macky Sall bëgg na cee dolli beneen, mu di conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes. Nit ku daan toppe ak di rëbbe ak di ñaq-ñaqalaate, dem ba mu yàgg ñu koy topp ak rëbb ak di ko ñaq-ñaqal, La Tribune nee nañu moo di Aminata Touré, moom mi jiite woon conseil économique, social et environnemental. Li ko nar a dal moo di li wala fi naan jàppkatu jaan jaana koy mujjee. Ak mu jëm ci politique bi, mu di avenir politique am moom Mimi Touré. Walf Quotidien gis na ne guddi yi ñu toll moo ngi ci ay loxom. La Sénégal nañu ko yóbbu seen tug joxantey loxo diggante moom Aminata Touré ak maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk ak kii di Moustapha Diakhaté. Journal L'As gis ne ak alliance anti Macky mi ngi xeeñ ci réew mi.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.